Rahmaan rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. La hawla wala quwwata illa billah. Suuratu Maryam makkiyatun, loola moo ca gën a wér. 98 aaya ngi ci ak juróom-ñett. Li mu nar a wax mooy saxal tawxiid, dàqal Yàlla moroom ak doom, saxal ne dekki am na, nettali tuuti ci ay qissa ci Maryam, ci Zakariya, ci Yaxya, mu jeexalee ci ay mashahid yawmal qiyaama, ak wax ak ñi nga xam ne dañuy weddi dekki. Loolu la saar wi nar a wax. Buur ne kaaf haa yaa ayin saad. Saar yi am alxuruful mutaqattia, saar wi moo ci njëkk wàcc. Ba muy wàcc nag, Jibril alayhi salaam ba muy ñëwee daf na yonent bi kaa, mu ne ko loolu day xam naa ko. Mu ne haa yaa, mu ne ko xam naa ko. Mu ne ayin saad, mu ne ko xam naa ko. Jibril ne ndax man xamaguma ko. Noonu rek lañ wax ne naa la ko joxe. Mu ne ko waaye man xam naa ko. Moo tax baasin yépp ki njëkk a firi alquran ci àddina, jël xalimbaam bind ko, moo di al imaamul Mahalli ak al imaamu Suyuti. Imaamul Mahalli moo firi xaaj kaw bi ba mu jeex, moo firi xaaj suuf bi ba mu jeex, Yàlla dogal mu faatu. Imaamu Suyuti, kenn ci ay taalibeem, dal di jël xaaj kaw bi firi ko, lu ci nekk na ko sëriñ ba doon firee. Loolu moo tax am na ay baat yu nekk ci suratul An'am, boo seetee Jalaalayni, Suyuti day wax ne qaalahu cheikhu fi suratul Ghafiri, noonu la ko waxe woon foofu. Kon yii ni ko Jalaal firee mooy al imaamul Jalil al Mahalli, moo dina Yàlla moo xam lu mun a ma ci loolu. Loolu moo tax xuruf yépp ñu koy firee noonu, ak la ca taawil ya bari bari, boobu ci gën a wér. Li wér daal moo di ne réere gën ko réeree du wàññi ci suñ diine dara, ndax bu fekkoon dana wàññi dara day nekk lu jomb yonent bi jóge fii bàyyi fi lu am njariñ ci diine ji wala lu am lor ci réere gi te waxu ko. Te bi mu fi jógee waxoon nañu ci waxtu tàkkusaan ci bési aljuma ci Arafat, ci atam fukkeel ma ci ajatul widaa, dal di ne allahuma hal ballaghtu, allahuma ishad, ne mbooloo mi ndax jottali naa liñ ma yónni woon? Ñu ne waaw. Mu ne Yàlla sedde loolu. Kon lii bokk na ci li mu jagoo moom ak boromam, nekkul mbir mu jëm si na ci nun. Yàlla ne zikru rahmati rabbika, tudd ak yërmandey sa borom, abdahu jaamam ba Zakariya. Foofu ulamaawu nax nee nañ jëfandikoo na fi liraab yu jafe, ndax bi mu ne zikru, ku ne xam na ne loolu mubtada lay doon wala xabari mubtada buñ xasaf. Mën nga wax taqdiru haada dikru rahmati rabbika, lii turu yërmandey sa borom la, mu di ko tudd abdahu jaamam. Waaye dikru bu nekkee mubtada wala mu nekk xabari mubtada muñ xasaf itam, xam nañ ne masdar la. Dakara dikran, su fekkee dafay masdar nag, masdar léeg-léeg dana jëf-jëfi fi'lam. Bu jëfee jëfi fi'lam te fi'l ja buy mutaaddi War na am maf'ul, buy laazim war na am faa'il rek. Te kalimatu zikru xam nañ ne mutaaddi la. Mën ngaa wax ne dakara allahu abdahu, mu am faa'il ak maf'ul. Kon nag gannaaw bu mu nekkee mubtada, nekk na masdar, def na idaafati, def na idaafa jëm ci rahma. Waaye bi mu koy idaafa it i'rabiyan mudaafun ilayhi la, nekk majruur, kooku lafziyan, waaye maanawiyan mooy faa'il ji, mooy faa'ili zikru. Waaye dina dagan masdar def idaafa jëm ci faa'ilam. Gannaaw bu mu defee idaafa ci faa'il, faa'il ji def idaafa rabbi, rabbi def idaafa kaaf, muy mudaaf, mudaafun ilayhi moo xam ne dafa nekk mudaaf, mudaafa ma itam nekk mudaaf, mu jéggi ca kanam doora na sa maf'ul muy abda. Ba mu ko nasabee moom it mu def idaafa jëm ci jeneen damir, mu door a indi badalam nag ne Zakariya, ndax abdu bu fi jógoon ma boy du tax wax ji yàqu. Man nga ne zikru rahmati rabbika Zakariya, kon kooku badal la, ndax foog mu nangoo wuutu mubdalu minhum mi te wax ji du yàqu. Loolu la jëfandikoo ci aaye boobu. Mu ne kon lii genn tudd la goo xam ne tuddug yërmaande la bu bàyyee ko ci Yàlla, Yàlla di ko tudd ab jaamam bu tudd Zakariya. Waaye kañ Zakariya ba ñuy séddoo, moom lañ séddee woon Mariama ne ab yaram, ñu ne ab yaram ci loxoom la war a nekk. Ndax loola it li ko waraloon moo di ne Zakariya moo doon denc tanti Mariam. Kon nag bu ko yaree mel na ni baayam la. Ba mu ñëwee nag fekk Mariam ci biir jàkk ji, ma ngi lekk ci waxtu woo xam ne ñam wi muy lekk kenn mënu koo am, mu ngi mel ni ñam woo xam ne daal waxtu wi muy ñor du léegi. Mu ñëw ne ko waaw, foo jëlee lii? Comme niñ ko jàngoon ca gannaaw, ana laki haadi? Mu ne ko huwa min indillah, Yàlla moo ma ko indil. Zakariya xalaat ne man dama jërmeloon, aw ma doom ba mage naa, wante ndeke waruma naago daal. Ñaan ba yàgg nga ne du baax naa bàyyi, waruma koo def, ndax Yàlla mi may Mariama lekk gi ci jàkk ji, aw ma sikk ci ne Yàlla moomu mën na maa may doom. Mu daldi ñaan nag. Ba mu ñaanee Yàlla tudd ko ngir yërmande ji muy yërëm Zakariya. Loolu lay wax ni isnaada ba mu wooyee rabbahu borom ni daan ak woote xafiyan guddi aji suufe, ndax kuy waxal ku la soriwut doo yëkkati sa baat. Xaala mu ne ko rabbi Yàlla, inni man dey waxaana doye dina alazmu yax bi min nii ci man, léegi samay cër màggat nañ, washtaala takkana rasu bopp bi shayban ci ba ci bejaaw, walam akkutu nekkuma shaqiyan di aji texee di bi duwaayika ci sa ñaan rabbi yow Yàlla. Wa inni man dey xiftu ragal naa almawaliya, maanaa ñi doon na ma ci jege ñaale, ndax ko amul doom say jege ñaale ñoo lay doon na, te loolu laa ragal. Min waraayi ci sama gannaaw, wa kaanat nekk na imraati sama jabar nag aqiran di aji jërmel, fahab li yan nga may ma min ladun ka fa yow waliyan doom joo xam ne aji méngoo la samay mbir sama gannaaw, yarisu nii muy doon na ma ci deret ji, waaye wa yarisu it muy doon na li ma amoon ci baatin min Ali Yaqub, jëlee ko ci famille Yaqub. Wajalhu yal na nga def doom ji rabbi Yàlla radiyan mu di ku ñu gërëm. Ñaanuma doom dong, loolu yëpp am njàng la, ndax ñaan doom doom dong ñàkkam xel la, waaye ñaan doom ju baax loolu moo dem xel. Waaye bari ndax bari na bu doom ñëwee indi texee di ci kër ga, indil ko baayam, indil ko ndeyam, ndax bu ñëwee di sàcc, bu ñëwee di jubadi, daanaka shaqaawa lay indil njaboot gi. Kon nag ñaan doom amul benn solo, waaye ju baax ji jooju lañ war a ñaan. Moo tax moom ba muy ñaan def ne na nga may doom joo xam ne yarisu nii Waaye wa yarisu min Ali Yaqub waj'alhu rabbi radiyan. Yàlla ne ko yaa Zakariya, innaa ñun dey nubashiruka noo ngi lay bégal bi xulaamin ci gune, ismuhu turam Yaxya la, lam naj'al musuñoo def lawoo ñeel ko min qablu jiitu tey samiyan turandoor. Kenn musul tudd noonu Yaxya, moom moo koy njëkk a tudd. Moom la tubaab bi di wax Jean. Jean mooy Yaxya. Qaala mu ne rabbi Yàlla, ana yakun fan lay tukkee lii ñeel ma xulaamun doom, wa kaana te nekk na imraati sama jabar aqiran di aji jërmel, wa qad balagtu man jot naa minal kibri ci màggat ittiyan ab dayo. Qaala mu ne kadalika noonu nga ko déggee rek. Qaala la ko wax rabbuka sa borom, wa huwa may doom ku màggat alaye ci man Yàlla hayyinun lu yomb la, waqad ba xalaqtuka seetal bindoon naa la min qablu bu yàgg, walam takku jóge woon fenn cheyan dara, nekkoo woon dara boobu. Qaala mu ne rabbi Yàlla ijaal li defal ma bon ayatan kawtéef bu ma xamee ne nangu nga sama ñaan. Qaala mu ne te ma santee la ko aayatuka sa kawtéef day allaa tukallima mooy na nga toog ñetti fan yoo xam ne doo wax naas ak nit ñi, xanaa da ngay tudd Yàlla rek dal di woor ci waxu caaxaan, salaasa layaalin ñetti guddi sawiyan yu di aji yemoo. Fa xaraja dal di génn Zakariya ala qawmi yi ci nitam ñi minal mihraabi ci julleekaay ba, fa waxaa mu dal di wax yu mu junj ilayhim jëm ci ñoom ne an eey sabbihu na ngeen bokk di sabbal ànd ak man bukratan ca lëlëg wa ashiyan ak ca ngoon, ndax loolu moom la ñuy jaamu Yàlla. Mu dal di am doom, doom ji ñëw dal di nekk Yaxya. Moo tax Yaxya ak Mariama ay doomi ndey lañu. Ndax yaayi Mariama moom la ulamaawu taarix tuddee Xannata. Xannata moo jur Mariama, benn jigéenam nag moom Xannata moo jur itam Yaxya, kon moo doon jabari Zakariya. Yaxya ñëw na, Yàlla yónni na ko. Buur ne ko yaa Yaxya xuz jàppal alkitaaba téere bi bi quwwatin ànd ak kattan. Kattan loolu mooy imaan ak farlu. Waate naaw jox nañ ko moom Yaxya alxukma atte ba, mu nekk buuru réew ma, ndax ma ngi bokk ci yahuutu bani Israil ci zuriyatu Binyamin. Sabiyan ba muy gone lañ ko yónni. Mu ne loolu day weddi wolof yi wax naan balaa nit nekk yonent wala mu nekk waliyu foog mu am 40 at. Looloo koy weddi. Mu ne dee wallaay ak wilaaya kay Yàlla mën na koo jox nit fekk àggagut boobu at. Mu ne gis nga Yaxya jox nañ ko alxukma sabiyan mbir mu muy gune, wa xanaanan muy aji bëgg, mu di nekk ku ñu sopp min la dunaa fi ñun, wa zakatan mu nekk di aji sell, wa kaana nekkoon na Yaxya taqiyan di aji ragal Yàlla, wa barran nekk na aji baaxee it bi waalidayhi ci ñaari way juram, walam yakun nekkut Yaxya jabbaaran di aji mbaru, asiyan ku di aji mooy Yàlla. Moo tax mu ne wasalaamun jàmm alayhi Yàlla nekk ci googu gune, yow ma wulida bés ba juree ko, wa yow ma yamuutu bés ba ko yahud yi rey muy dee, wa yu moog baayam, wa yow ma yubaasu bés ba def na dekkal leen it xayyan ñu aji dund, yal nañ am jàmm. Yàlla ci boppam bu ñaanalee Yaxya ak baayam jàmm, tey Zakariya ak Yaxya yahud yi dàq leen ba ñu laqatu ci lëmu genn garab gu mag, ñu jël benn si daggaale leen ak garab ga, te ñaan nañ jàmm, te Yàlla sax moo leen wax ne da leen di jox jàmm. Kon lan mooy jàmm? Jàmm kon mooy dee ak imaan. Waaye lu nit am te deeyaale te imaan rek bu boo xam ne amul jàmm. Moo tax mu ne waskur tuddal fil kitaabi ci téere bii Maryam idin tabazat dawe woon na xisam ba mu génnee min aliya ci ñoñam makaanan ci béréb sharqiyan boo xam ne ca wàllu penku la, fattaxadat mu jàpp min doonihim lu leen yées xijaaban kiiraay, mu làqatu ca gannaaw jàkk ja, ñu ne dafay fóot. Fa arsalnaa ñu yónni ilayha foofale rooxanaa suñu rooxu ga te moo di Jibril, fa tamassala mu dal di misaal laa ñeel ko basharan comme mbindeef sawiyan moo xam ne aji yemoo la. Jibril ñëwal ko ci melokaanu waxambaane woo xam ne aw toyam la, amul benn sikkim. Qaalat mu ne ko inni man Mariama day audu maa ngi muslu bi rahmaani ci Yàlla min ka ci yow waa ji, in kunta boo nekkee kay taqiyan di aji ragal Yàlla. Am na ñoo ne taqi benn waay la woon bu daan yëkkataan jigéen ñi ba siiw, moo tax mu ne in kunta boo nekkee taqiyan di taqiyu moomale, loolooy pirim ñaareel ma, wala taqiyan di aji ragal Yàlla. Qaala mu ne innama ana man dey duma kooka, man kay rasulu rabbiki yonentab sa borom laa, li ahaba damaa ñëw ngir may may la ki ñeel la xulaaman gune zakkiyan gu sell. Qaalat wax Mariama ne ah kon dey njëkkar lay doon.
Ana yakunu, fan lay tukkee lii ñeel ma xulaamun gune, walam yamsasnii te laalu ma, basharun mbindeef, walam aku te nekkuma it baxiyan di aji njaaloo te aw ma jëkkër, fu may jëlee doom? Qaala mu ne ko kazaliki nii nga ko déggee rek, qaala la wax ko rabbuki sa borom, wa huwa may doom ko amul jëkkër, alayya ci man Yàlla hayyinun lu yomb la, wali naj'alahu dañoo bëgg a def doom ji ayatan muy kawtéef li naa si ñeel nit ñi, wa rahmatan mu nekk di yërmande min naa jóge ci ñun Yàlla. Wa kaana nekk na lii sax jaratul nga ciy discuter, nekk na amran di mbir maqdiyan mu ñu dogal ba sottal, jaratul nga ciy wax dara. Fa hamalathu mu ëmb doom ja, fantabasat mu génn bi ak doom ja makaanan ci béréb xasiyan bu daa ji sori, fa ajaaha dal di ko lorloo, dal di ko métti almaxaadu mat wa ilaa jizi naxlati mu dal di jur doom ji ca téye nag ca banqaasu ca dattu tàndarma ba. Léegi ma nga téye ca ba dattu tàndarma ba dal di jur doom ja. Xaalat ma nga naan yaa laytanii yellante man mittu ma dee qabla haza njëkk a tey, amma maa war na dee wuute ko, ndax su ma dee woon wa kuntu nekkoon naa ni siyan di ku ñu fàttee, man siyan di ku ñu fàttee, ndax coog ñu naan Mariama nga dëkk ci jàkk ja am na doomi njaaloo, loolu xaw ma fu ma koy nettalee, damaa war na dee rek balaa tey. Foofu nag fa naadaaha woo ko min taatiha doom ji ci suufam ne ko yaay allah tahzani bul tiit, ndax yow qad jaala def na rabbuki sa borom taxtaki ci sa suuf sariyan ab sang, man nekkuma nitu caaxaan, du ma ordinaire. Léegi looy xamee ne man du ma ordinaire, ku wasin dafay xiif te xam naa ne xiif nga. Wa huzzi gësamal ilayka jëm ci yow bi jizi naxlati ci dattu tàndarma boobule, na nga ko yëngal da nga gis léegi tu saaqit mu rotal alayki ci sa kaw rutuban tàndarma ju tooy jën yen mu di kottiteef lu ñu wonte léegi mu tooy xëpp léegi mu daanu ci yow. Fa kulli lekkal washrabi nga naan wa qarri te ngay sedd nag aynan ci sa bët. Wala mooy wax xol bu sedd, waaye arab moom bët bu sedd lay wax, ndax bët mooy gis dara dal di ci bég. Moo tax mu ne ko seddal ci sa bët nag te toog muñ. Fa imma tarayinna ndéem gis nga minal bashari ci mbindeef yi aadan kenn, fa quuli waxal ne inni man dey nazartu nizar naa sawman koor li rahmaani ñeel Yàlla, mooy ma jàpp ba man duma waxati. Toogal fii bu kenn ñëwee ne ko man duma wax. Falam ukallim duma waxeel yow ma tey insiyan ko jug nit, man xanaa malaaka waaye nit moom tey duma wax ak moom. Foofu nag faata dikk bii ca moom xawma ñitu Mariama ya taxmiluhu ña ngi ko yen, ña ngi ko yen bopp rek ñëppay ñëw. Mariama woon ci jàkk ji jur na, Mariama woon ci jàkk ji jur na. Mu ne ma moom fan la gisee góor, ñëpp ñëw wër ko. Xaaloo ña ngi ko naan yaa Mariam laqad jiiti, yow de indi nga fii tey cheyan mbir moo xam ne fariyan aji yéemu la, yaa uxta Haarun, e yow mi nga xam ne yaay mbokkum Haaruna, indi nga fi ay musiba kat. Mu ne ulamaaw tafsir nee nañ lu tax ñu ne ko yaa uxta Haarun, ñu ne Haaruna dafa nekkoon koo xam ne ku baax la woon, comme nag ku baax la woon, kon nag it ndaw si itam baaxoon, moo tax ñu koy niraleeg moom. Wala boog ñenn ñi ne dee dafa amoon benn frère am bu tuddoon Haarun, waaye bokkul ak Haaruna Muusaa mi. Ñaari prix yooyu yëpp jamtulu na. Maa kaana nekkul abuki sa baay imraa sawin, sa baay de nekkutoon góor gu bon guy njaaloo. Wa maa kaana nekkutoon it ummi ki sa yaay baxiyan di aji njaaloo, yow nga indi doom ju amul baay. Fa asharat Mariama dal di joxoñ, dal di junju, mooy mu joxoñ ilay jëm ci doom ji. Xaalu ñu ne ko ah yaa ngi ñuy gën a yëjji nag, kayfa nukallimu naka la nuy waxee man kaana doom ji nekk na fil maadi ci laltaay sabiyan mbir ma muy gune. Xaala mu ne moom gune gi nii man kat Abdullahi jaamu Yàlla laa ni yéen, aataani jox na ma Yàlla alkitaaba téere mu ànd ak man. Kooku teel nañ ko yónni ca ba muy door a juddu la ne Yàlla jox na ma téere. Wa jaalani def na ma Yàlla nabiyan ma di yónint. Xaarun 40 at, xaarun sax 2 at. Wa jaalani def na ma Yàlla mubaarakan mu di luñ barkeel ay na ma kuntu fa ma mën a nekk. Waaw saani dénk na ma Yàlla bi salaati ci julli wa zakaati ak azaka maa dumtu feeg sax naa xayyan di aji dund wa barran danaa nekk di aji baaxee bi walidati ci sama benn way jur wu jigéen wi walam yajal nii defuma Yàlla jabbaaran may aji mbaru shaqiyan koo xam ne aji texee di la. Wasalaamu maa ngi ñaanal sama bopp jàmm alaye ci man yow ma wulitu bés ba dinaa juddu wa yow ma amootu ak bés ba dinaa dee wa yow ma ubaasu ak bés ba def na dekkal ma hayyan muy aji dund. Mooy Isa bnu Maryam qawlal xaqi Lii mooy waxi dëgg. Allazi ji nga xam ne yamtaroona ñu ngay sikk aka werante fii ci loolu. Maa kaana yellut lillaahi ñeel Yàlla an yattaxisa muy jàpp min waladin doom. Subhaanahu. Bu fekkee ni Isa lii la wax, kon ku ne war naa xam ne yellul Yàlla di am doom. Sell ñeel na ko. Moom Yàlla kay, iza qadaa bu nangee nangu nammee dogal amran mel ne mbir, fa innama yaqulu nak day wax la woo ci mbir ma, kun amal, fa yakunu mu daldi nekk. Wa inna laa nak Yàlla rabbi moo di sama borom, wa rabbukum moo di seen borom, faabuduhu jaamu leen ko. Haada lii siraatun yoon la mustaqimun wu daa ji jub. Faxtalafa wuute na nag al ahzaabu kuréya min baynihim ci seen diggante sax. Ñi topp Isa sax dañoo teqalikoo nekk ay kuré yu bari. Buur ne fa waylun xurwa ca safara li ladina ñeel ñi nga xam ne kafaro weddi nañ min mashhadi yawmin ci teewaayu bés azimin bu daa ji màgg. Asmi kawtéef ak dégg biim ci ñoom, wa absir ak kawtéef ak gis. Maanaa sooy dégg lu jote lu jara dégloo ngoog, booy xool lu jara xool la. Loolu mooy lan? Yow ma yaatuuna naa bés ba danañu dikkal ñu ñoom ñëpp ca yowmal qiyaam. Lakin waaye addaalimuuna way tooñ yaal yow ma tey fi dalaalin ñoo nekk ci réer mu binin guddaay ji biir. Wa anzirhum waar leen yowmal xasarati bésab réccu ba is qudiya ba dogaleef alamru mbir ma wa hum te ñoom fi xaflatin ñu nekk ci càggante wa hum ñoom laa yuminuuna duñu gëm. Innaa ñun naxnu ñun narisu nooy donn alarda suuf wa man alayha ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci suuf yépp wa yarji'uuna def na delloo leen ilaynaa jëm ci ñun. Bàyyi na loolu mu ñëw ci Ibrahima ak baayam Azara dawe woon na moom itam. Waskur tuddal fil kitaabi ci téere bi Ibrahim innahu naka moom Ibrahima kaana nekk na siddiqan di aji dëggu nabiyan di yonent. Is qaala ba muy wax li abihi ñeel baayam ne ko yaa abati yow baay li ma lu tax taabudu ngay jaamu maa loo xam ne laa yasmau du dégg wala yubsiru du gis wala yuxni du jëriñ an ka ci yow cheyan dara. Yaa abati yow baay inni man dey qad jaani dikkal na ma minal ilmi ci xam-xam maa xam-xam boo xam ne lam yaatika dikkalut la fa tabi'ni topp ma adika ma jubal la siraatan yoon sawiyan wu daa ji jub. Yaa abati yow baay laa taabud bul jaamu cheytaan ndax inna cheytaan kaana nekk na asiyan di aji moy li rahmaani ci Yàlla. Yaa abati inni man dey axaafu ragal naa an yamasaka laal la adaabun mbugal min arrahmaani mu bàyyi ko fa Yàlla fa takkoona kon nga nekk waliyan di aji méngooli cheytaan. Qaala mu ne ko araxibun ndax aji bañ nga anta yow an aliyati ci sunu Yàlla yaa Ibrahim layin lam tantahi boo daytaluwut bay Yàlla yi sunu Yàlla yi ngay ŋàññ la arjumannaka danaa jam la waajur nii te yan na nga ma tongu maliyen jamono ju yàgg nga dem ma dem rek wala waajur ni bàyyi ma maliyen jamono ju yàgg. Xaala mu ne i bàyyi aleyka yenn nekk ci yow salaamun jàmm waay sa astaxfiru man de dinaa ñaan njëggal laka ñeel rabbi sama borom innahu nak Yàlla kaana nekk na xafiyan di aji baaxee bii ci man wa atazilukum waaye dinaa leen beru wa ma tad'uuna danaa beru yi lépp la da ngeen jaamu ko min dooni laay tuddut Yàlla wa ad'u maa ngi ñaan rabbi sama borom asa mën na allah koona du ma nekk shaqiyan di aji texee di bi duwaay rabbi ci ñaan ak sama borom. Falama atazalahum ba nga xamee ne beru na leen wa ma yacbuduuna ak la danañ jaamu ko min dooni laay lu dul Yàlla. Wa am naa ñu may la ñeel ko Isxaaqa ak Yaqub wa kulan képp jaal naa def nañ ko nabiyan muy yenint wa am naa may nañ lawum ñeel leen min rahmatinaa ci suñu yërmande wa jaal naa def nañ lawum ñeel leen lisaana sidqin lamiñ wu dëggu aliyan woo xam ne aji kawe la mu. Waskur tuddal fil kitaabi ci téere bi it Muusa innahu naka Muusa kaana nekk na muxlasan Di ku ñu sellal. Wa kaana nekk na rasulan di yonent, nabiyan di ku ñu solo. Wa naadaynaahu, woo nañ Muusa, min jaanibi tuuri, ci wàllu tuuru Saynaayi, al aymani guddi ndeyjoor, jox ko fa téere. Wa qarrabnaahu, jegeñal nañ ko suñ bopp, najiyan, mu nekk di aji deyaaleeg ñun. Wa am naa may nañ la wa ñeel ko min rahmatina, ci suñ yërmande, axaaw mbokkam ma, ci lañ ko mayee Haarun, nabiyan mu yonent. Waskur tuddal fil kitaabi Ismail, innahu Ismail kaana nekk na saadiqal waadi, di aji dëggu ji ab dël. Wa kaana nekk na rasulan di yonent, nabiyan di kuñ solo. Wa kaana nekkoon na Ismail ca mag yaamuru di digal ahlahu ñoñam bi salaati ci julli wa zakaati ga zaka. Wa kaana nekk na Ismail mardiyan di ku ñu gërëm ind rabbi fa boromam. Waskur tuddal fil kitaabi Idris, innahu naka Idris moo jiitu ñooñu, moo jiitu Noox, moom gannaaw Siisa doomu Aadama, ndax Idris dund na ak Aadama maamam, fekk Aadamaa ngi dund, ndax Aadama comme 930 at la fi nekkoon. Moo tax Idris sëtam la jot na ko. Innahu Idris kaana nekk na siddiqan di aji dëggu, nabiyan dib yonent. Wa rafaanaahu, ndax waxul ne rasul la, def ne nabiyu la, moo tax doo wax ana ci ban shaabu lañ ko yónni woon. Wa rafaanaahu, yëkkati woon nañ Idrisa makaanan béréb aliyan bu daa ji kawe. Am na ñu wax ne ci ulamaaw tafsir Idrisa def ne Yàlla dama bëggoon nga boole ma ak malaaka yi ñu rey ma, buñ ma reyee ñu dekkal ma, ma dekkalee ñu war ma safara, war ma aljanna, ndax ma gën a wóolu sa kàttan. Mu ne malaaka mi dal di ko rey, dekkal ko, yóbbu ko safara ba mu gis ko. Mu ne ko waaw baax na, tëjal. Mu yóbbu ko aljanna. Mu ne ah kii nag day nii du ci day foog ma dugg seet. Mu dal di dugg ci biir seet ba yàgg mu tëdd. Malaaka mi ne ko génnal nu dem. Mu ne dem, man kay lii laa doon wut, comme lii laa doon wut nag man duma génnati. Ñuy coow, Yàlla ne Jibril demal nga àtte leen. Mu ñëw ne ko lan la? Mu ne Yàllaa ne woon kullu nafsin zaa'iqatul mawti. Mu ne waaw. Mu ne dee naa. Mu ne waaw. Mu ne Yàlla waxutoon ne dinañu dekkalam? Mu ne ah kay. Mu ne dekki naa. Mu ne Yàlla waxoon na ne in minkum illaa wariduha, ku nekk da nga jaar safara, dem naa fa ba ñëw. Mu ne waaw. Mu ne léegi ma dugg aljanna. Yàlla waxoon na ne wa maa hum minha bi muxrajin, ku fa dugg doo génn, te waa ji bëgg maa génne ma bañ. Mu ne kon loolu moo tax Idrissa ba tey génnul, ma nga foofu. Ulaayika ñooñu lazina mooy ñi nga xam ne an'ama Allaahu xéewal na Yàlla alim ci ñoom, min nabiyina ci yonente yi, min duriyati Aadam man xamal naa, ak ñi nga xam ne yéegaloon nañ leen ca gaal ga maa Nuux. Wa min duriyatihi bokk na ci sëtu Idris Ibrahim ak Israil te mooy Yaqub. Wa man hadayna ak ñi nga xam ne jubal nañ leen, wajtabay naa ñu tànn leen. Iza tutla ndem def na jàng alim ci ñoom, ñooñu ñëpp ñu baax lañ ba kuñ ci jàng ci yow ayatu Rahman, ayay alquraanu Yàlla nga xam ne mooy Rahman, ñoom ñëpp ngir topp Yàlla xarru ñu rot sujjadan di way sujjóot, wa bukkiyan ñu di way jooy. Buur ne gannaaw yonent yooyu nag tekkiwul nag ne ñoom ñëpp dañoo juri yonent. Seen sët ya ku ca baaxul bàyyi la sa bàyyi nekkoon, dañu lay konte ne aji dëng nga. Moo tax Yàlla ne fa xalafa wuutu na min baadihim seen gannaaw xalfun kuutaay, adaau sànk nañu salaata julli, wa tabaau toppa nañu shahawaati banneex yi, fa sawfa yalqawna xalsee nañoo dajeeg bon xayyan aw ay wala am mbugal, illaa man taaba lu may ku tuub na, wa aamana te mu gëm, wa amila te mu jëf saaliyan lu yiw, Ulaayika ñooñu nag yadxuluuna ñuy dugg aljanata aljanna, wala yudlamuuna defut tooñ leen shay'an dara. Jannaati adnin, aljanna yi adnaan, allati ba nga xam ne waada dël na rahmaanu Yàlla ibaadahu jaamam ya bil xaybi ci faddu, xamuñu fu mu nekk. Innahu naka moom kaana nekk na waadu dëla moom Yàlla matiyan di lu ñu teewal. Laa yasmacuuna duñu dégg fiyaa ci aljanna laxwan mboo sóor illa salaaman, luñ fa dégg rek am na yóbbu jàmm lay doon. Wala um ñeen leen risquhum seenu lekk te mooy seen wërsëg fiyaa ci aljanna bukratan suba su nekk wërsëg waa ngay ñëw, wa ashiyan ak ngoon, te duñu sonn duñu liggéey. Tilkal jannatu joojule aljanna allati mooy ji nga xam ne noorisu danañu ko donnale min ibaadina ci suñ jaam yi, man kaana ku nekk na mu taqiyan di aji ragal Yàlla, kooku loolu moo lay xaar. Bay na loolu. Wa ma natanazzalu ila bi amri rabbik, loola lu ko tax a wàcc niñ ko waxee woon ci suratul kahfi, Jibril bañ laaje yonent bi xisatu ahlul kahfi, laaj ko ruuxu, laaj ko zil qarnayni, mu ne bu subaa ma tontu leen. Ëllëg sa Jibril ñëwut, ca gannaaw ëllëg sa Jibril ñëwut. Jibril toog 40 fan yu mat sëkk ñëwul. Am nañu ne 15 fan ba Jibril ne dareet yëg si, yonent bi di ko yedd ne ko yaa man xarit, 40 fan nu ko nit di bàyyee sab xarit, maa ngi nii xaw ma dara, gàcceeg ma topp, noonu naa dinaa wax lii te mënuma koo wax. Jibril ne ko ñun kat wa maa natanazzalu du ñu mën a wàcc ilaa bi amri rabbika lu may ndigalal sa borom, moom rek moo ñuy digal te waxut ñoon nu ñëw. La woo ñeel na Yàlla maa bayna aydinaa li ci sun kanam, wa maa xalfanaa li ci sun gannaaw, wa maa bayna zalika ak li ci diggante bi yépp, suñ lépp Yàllaa ko moom. Wa maa kaana nekkut rabbuka sa borom nag nasiyan di aji fàtte, sa borom fàtte wut la. Rabbu samawaati mooy borom asamaan wala ardeeg suuf, wa maa baynuma ak li ci diggante bi, faabudhu yow kay jaamul Yàlla, wastabir te nga muñ li ibaadati ci jaamu gi. Hal taalamu ndax xam nga la ñeel Yàlla samiyan turandoor? Mu ne ko déedéet. Mu ne kon xam nga ne kookoo màgg du la fàtte, ndax màgg na ba amul turandoor. Bàyyi na lool. Mu ñëw ci ñii weddi dekki, lan mooy seen ak pay. Buur ne wa yaquulu dina wax al insaanu nit ayza ma mittu ndax ndem dee naa waay la sawfa uxraju dees na ma génnee ci suuf xayan muy aji dund. Yàlla ne awala yazkur xanaa du fàttali al insaanu nit fan la jóge woon? Anaa ñun xalaqnaaw bindoo nan ko min qablu ca jëkk, walam yàkku nekkuloon seen dara. Fa wa rabbika géñ naa ci sa borom ne lanaxshurannahum danañu fangaleen wa shayatin ak seytaane yi leen di xiir ci weddi dekki yépp danañ leen boolee ñu dekki. Suma la nuxdarannahum wallahi danañu teewal leen xawla jahannama ca la wër jahannama gis yéen ñi di way boof fa. Suma la nanzi'anna danañu génnee min kulli shiatin bépp kuré danañ leen génnee foofu. Ayyuhum kan ci ñoom ashaddu moo gën a tar ala rahmaani ci Yàlla, ku ci nekk ku ci gën a tar ci Yàlla itti yéen ci mooy danañ ko génnee ci biir ak fu mën a làqu. Su ma la nax nu ñun Yàlla aalamu noo gën nooy xam billazina ci ñi nga xam ne hum ñoom awlaa ñoo gën a ay siliyan ci jaaru te mooy dugg njaar lu borom liwut biyaa ci safara. Wa in minkum naka déet kenn ci yéen illaa waariduha lu mooy dana jaar safara, ndax siraat ma ngi tegu ci kaw safara, balaa kenn dem aljanna jaar fa. Kaana nekk na loolu ala rabbika waat sa borom xatman di lu war, maqdiyan di lu ñu atte. Su ma nu najji buñ jaaree siraat nag dana nu musal lazina ñi nga xam ne ittaqaw ragal nañ Yàlla, wa nadaru danañu bàyyi addaalimina ñi tooñ. Buñ duggee ci siraat rek comme dafa tàng di yëngatu te nekk ci kaw safara, ñu gàcc ko ci kaw teeni safara yi. Kon ñi nga xam ne dañuy tooñ daan weddi danañ leen di bàyyi fiyaa ca pomu jahannama ba, ca pomu siraat ba, gis yéen ñu nekk di way bóof foofa duñu mën a dem. Ñu lay nag seen lay woo xam ne wu doye di la.
Aas Ibnu Waayil benn kàccoor la woon. Xabaab ibnul Ars ab tëgg la woon. Xabaab tëggal ko wurusam ba mu sottal, Aasi jël wurusu yóbbu. Xabaab ñëw ne ko fay ma nag. Mu ne ko fay du ne nga ku dee da nga dekki. Ne waaw, mu ne dencal naa la ko, bu ñu dekkee rek ma fay la. Bu loolu amul nag nga weddi léegi Muhammad ma fay la. Mu ne ko duma ko weddi ba nga dee ba dekki. Mu ne aha, ah kon ñu dem ba dekki rek, comme ne nga dekki am na, man maa lay fay. Buur ne ñoom ñooñu wa ida tutla, ndem def na jàng alim ci ñoom ayaatuna suñu alquran bayinaatin, mu nekk di aji wér aji leer. Qaala wax ladina ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ, lilladina ñeel ñi nga xam ne amanoo gëm nañ, ne ayul fariqayni, ana kan ci ñaari kuré yi xayrun moo gën maqaaman ci saxuwaay, wa axsanu te moo gën a rafet nadiyan ci déeyale wala nadiyan ci mpenc. Ñii gëm Yàlla daal ak ñi jëmi xëram ñene ci gën a baaxam penc. Buur ne wa kama alak naa, bari na ba ñu alagee qablahum li leen jiitu min qarnin ci maas, hum ñoom ñooñu ñu alag ahsanu ñoo gën a rafet ñii asaasan ci ay meebal, mooy yérey néeg, wari an ak ab taar, mooy li ngay gis ci nit ki. Xul waxal ne man kaana ku nekk na fi dalaalati ci réer, fal yam dit na tàllal la wañel ko raxmaanu Yàlla maddan ak tàllal rek mu continuer ci réeram. Hatta iza raaw ba ñu gis maa yuaduuna la def na tëkkoo leen ko, imma benn al adab mu nekk mbugal ma, wa imma benn asaata muy bés penc. Fa sa yaalamuuna xal sa nañoo xam man huwa kaa moom charrun mooy yées makaanan ci béréb, wa daafu mooy gën a doyadi jundan cib lël. Wa yuzidu laahu dana dolli Yàlla la dina ñi nga xam ne ita daw jub nañ, Yàlla moo leen di dolli hudan njub. Wal baaqiyaatu yenn yey des ya, alsaalihaatu yeddi wa yiw, xayrun moo gën inda rabbika fa sa borom sawaaban ci yool, wa xayrun moo gën itam maradan ci delluwaay. Afarayta mu ndax dooma solo allazi Aasi Ibnu Waayil mi nga xam ne kafara weddina bi ayatina ci suñu alquran, wa qaala mu ne ndax ba ko Xabaab ne waaw boo dekkee da ngay am tus doo am dara, mu ne ah kay man su ma dekkee ni ma oomalee fii laay oomalee fii. Yàlla ne seetal waa jooju weddi alquran ba pare, wa qaala ma ngi naan la uute yenn walaay def na jox na ma maalan alal wa waladan ak i doom ci àllaaxira. Attalaa ndax dafa yër alxaybu ci xaybu, amit taxasa wala dafa jàpp aadan kóolëre inda rahmaani fa Yàlla. Kallaa déedéet du fa am dara. Sa naktubu dinañu bind nag maa yaqulu fen wi mu fen nag daan ko ko bindal, waaye du fa am dara, kon dañ koy dolli ci bàkkaar ya. Wana muddu dana nu dolli loo ñeel ko min al azabi ci mbugal ma maddan ak tëbbëk ak dolli. Wana risuhu nu doonaloo ko nag maa yaqulu bàkkaarab fen wi mu fi wax. Wa yaatina balen ko danañu dikkal yowmal qiyaamati fardan moom kenn du ànd ak kenn ku ciy jàpp. Su fekkee mbooloom Quraysh mi la gis ba tax muy wax loolu it, Yàlla ne bu buy ñëw ci man moom daa lay ñëw. Bàyyi na loolu waaye bàyyeegut mushrikoona yi. Buur ne wattaxadu jàpp nañ min dooni laay lu dul Yàlla alihatan mu di Yàlla, li yakuuna ngir mu nekk izzan di nekk ndimbal lawum ñeel leen. Kallaa ak jajj sa yakfuruuna danañu weddi bi ibaadatim seen ak jaamu. Képp koy jaamu ku dul Yàlla, lépp looy jaamu lu dul Yàlla, yowmal qiyaam bu Yàlla taxawee kooko dana ko weddi, ndax nangu gam koy nangu da ciy demaale safara, kon fokk mu weddi ko. Moo tax bu ne kallaa sa yakfuruun, ñoom ñëpp danañu weddi bi ibaadatim ci jaamu gi ñu leen di jaamu. Wa yakunuuna danañu nekk ñoom ñi ñuy jaamu ti dul Yàlla duddan dib safaan alayhim ci ñi leen doon jaamu. Alam tara ndax dangaa xamut ne anaa ñun Yàlla arsalnaa yónni nañ ash-shayatin ay seytaane alal kaafirina ci yéefar yi ta'uzzuhum Ñu leen di yëngal nii ay sebre di yëngalee fas, azzan ak yëngal, ba ñuy jëm ci ak mooy Yàlla, ñu dañuy sawar di kërti kërti. Waaye fala taajal, bul gaawtu, alim ci ñoom, baal ak ñoom ñu yàgg ci àddina ñu defi bakkaar. Innama nauddu, naka dana nu lim, lawum ñeel leen, innama nauddu, naka dana nu xare waajal, lawum ñeel leen addan ak xare. Yawma naxshuru, bés ba dana nu fanga, mooy dajale, almuttaqiina, way ragal ñi Yàlla, wafdan, ñu di mbooloo, ila rahmaani, jëm ci Yàlla. Wa nasuuq, nu màng, almujrimin, def ko ci bàkkaar ya, ila jahannama, ñu jëm safara, wirdan, ñu di way rot fa. Keroog laa yamlikuuna, duñ mën a moom keroog, shafaata, am rammu, kenn duñ ko mën a rammu, ilaa man ittaxasa, lu mooy ku jàppoon na ca àddina, inda rahmaani, fa Yàlla, ahdan, kóolëre, mooy ki nga xam ne gëmoon na ko, sàkkalu ko woon benn bokkaale. Wa qaalu, ñi ngay waxati di duudal Yàlla doom, ñi nga naan ittaxasa, jàpp na rahmaanu Yàlla, wala doon doom. Loolu nag moom nekkut ci li ko neex. Fokk rek buñ ko ko waxee dana ci wax lu baree bari wala lu ñagas. Yaa Yàlla ne laqad jiitum, yéen day indi ngeen, shay'an, wax joo xam neeti iddan, ju doy ju bon la, wala nga ne iddan ju doy waar, indeeti ngeen ko. Waaw, wala iddan ak njuuma, wax ju bona bon ba mel ni njuuma, indi ngeen ko tey, ndax ne ngeen am naa doom, te li ngeen wax sax day asamaan a ngi ciy bëgg a xar, suuf a ngi ciy bëgg a xotteeku, ndax ne ngeen Yàlla am na doom. Takaadu, dina jege, samawaatu, asamaan yi, yatafattar na, di xotteeku, minu ci wax jooju, wa tanshaqu, di xar, al ardu, suuf, wa taxiru, tey xotteeku, aljibaalu, doj ya, haddan, ak xar. Loolu lan lañ wax ba doj yi di xar, asamaan si di xotteeku, suuf si di xar? Mu ne ana daaw, dañoo wootee, wala dan, doom, li rahmaani, ñeel Yàlla. Loolu lañ wax. Te wa maa yanbaxi, yellut, li rahmaani, ñeel Yàlla, an yattaxisa, muy jàpp, wala dan, doom. In kullu man fi samawaati, naka déet lépp li nekk ci asamaan wala ardeeg suuf, illaa aati, lu mooy aji dikkal la mu Rahmaan, illaa aati Rahmaan, lu mooy dafay dikkal Yàlla alaxira, abdan, di jaam, waaye kenn du ñëw nekk doom wala morom. Laqad ahsaahum, Yàlla takk na lépp li mu bind, wa addahum, mu lim leen, addan, ab lim, ba xam nu mu toll. Wa kulluhum, ñépp ñu Yàlla bind xam na seen ab lim te takk na ko. Te wa kulluhum, ñépp ñu ñu bind, aatihi, way dikkal lañ Yàlla yowmal qiyaamati fardan, ñu nekk di kenn, amul kenn kuy ñëw làqu ci kenn, wala ngay ànd ak kenn kuy wax ci say mbir. Ku nekk rek danga ma ñëwal yowmal qiyaamati fardan. Même buñ suuloon ñaari nit ci benn armeel, ci mel ni pax, boo ci suuloon ñaari nit, te kii texe, kii texee di it, danañu bugal kii ba mu nekk safara, ñu xéewal kii ba mu nekk aljana, te kenn du ci yëg sa morom. Day mel ni ñaar ñu tëdd ci lal, kii mën naa gént bay yuuxu, kale gént bay reetaan, te ñu ngi ci lal bi, kenn du yëg sa morom. Noonu rek lay mel. Buur ne inna alladina, naka ñi nga xam ne amanoo, gëm nañ, moo tax sul kenn fenn du jëriñ kenn lenn bu fekkee deful lenn. Wa amiloo, te ñu jëf, assaalihaati, farate yeeg naafile yi, sa yaj'alu, dana def, lahum, ñeel leen, rahmaanu, Yàlla, wuddan, ak cofeel. Fa innama yasarnaahu, naka ñun ñoo yombal alquran mii, bi lisaanika, ci saw làmmiñ, li tubashira, ngir nga bégal, bi ci moom, almuttaqina, way ragal ñi Yàlla, wa tunzira, nga waar, bi ek moom, xawman, aw nit, luddan, ñoo xam ne ñu xuttente la, mooy ñu mën a dàggesante. Wa kama alakna, bari na ba ñu alagee, qablahum, lu leen jiitu, min qarnin, ci maas, bari na ay xeet yu fi jaaroon di weddi, ñu alag leen ba ñu dem. Te ba ñu demee, hal taxissu, ndax da nga yëg, yëg nga, minhum, ci ñoom, min ahadin, kenn, aw tasma, wala ndax da nga dégg, lahum, ñeel leen ba ñuy dem, rikzan, benn baat wala genn kottug yax.